واغفر لما أخلت بالبطن وما بفرج خازيت يا رب السماء. واغفر لما خدمت بفضلك، واغفر لما أخذت بمنك، واغفر بجودك لما أسررت، واغفر بلطفك لما أعلمت، واغفر لما علمت يا ذا الكرم من الجناية وما زيغ ثم زيغ ولجميع المسلمين ترى والمسلمات والمجرى، وصليا مع السلام قد كفى على سبيل سبعاء المصطفى والآل والأصحاب أقل الأبي من الندائب قبول توبي، والآل والأصحاب أقل الأبي من الندائب قبول توبي. غزب الغزب في عدد أنفاس مخلوقات. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba, wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, yaraw lakki maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mooy symboliser taalibe yépp. Bu ko defee rek ñu sant Yàlla ci fekk gi ñu fekkee jataay bi beneen yoon, di tàmbalee ziyaare bi ak nuyoo bi ci borom jataay bi, ki ñu koy defal ni ngeen ko waxee, mu di Cheikh Mouhamadul Mountakha, muy Serigne Touba. Ñu ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago te mu fekkee ko te ànd ko moom. Noonu lañ koy ñaanale Cheikh borom kër gi di Cheikh Aboul Baraka, muy Serigne Fallou. Kooku mooy Serigne Fallou, waaye ñun taalibe Serigne Fallou lañu. Serigne Abo mooy Serigne Fallou, ñun nag ab taalibeem lañu rek. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Fadal ak Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago te mu fekkee ko te ànd ko moom. Noonu lañ koy ñaanale jëwriñam Cheikh Mouhamadoul Bachir, mi jëwriñu kër Serigne Fallou, di ko ñaanal Cheikh Abdoul Fatah mi yor kaddu kër Serigne Fallou ak njabootu Serigne Fallou gépp, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen nuyu yéen ñi fi teew yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziare. Lim dañ kilifa yi fi teew, tàmbale ko shérif, parce que defe naa bu ñuy defal dara Serigne Touba, direct yonent bi teew fa alayhi salaatu wasalaam, yëfee mat na, ndax moom léppam yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Wax na ko, bind na ko ay ba tey: nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu. Kon yonent bi rek ko ñor, yonent bi rek la bëgg. Waaw, mahabbatiyal muxtaara sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Kon genn bëgg rek la am, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu koy sant di ko def ak lu ñu koy defal, direct yonent bi teew fa, kooko yëfee mat na ngeen koy waxee. Ñuy ziare soxna Yaaram Mbakke mu tedd mi, di ziare Sëriñ Mamor Mbakke moom Sëriñ Xaadim moom Cheikh Ibrahima Mbakke moom Sëriñ Touba, ak njabootu Sëriñ Touba gi fi teew yëpp, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi fi teew, ak soxna yi, góor yi, mag, jigéen yi, mag ñi, ñëpp rek. Di fàttaliku tam ñu bari nag ñoo xam ne ñenn ñoo xam ne daanañ bokk ñu jotaay bi te Yàlla ñëw ak coobareem te ñoom. Dafa nekk ci jiitu gannaaw dañuy sant Serigne Touba, mooy Cheikh Sidi Makhtar Mbacké ñu joxe woon ndigal li ci bis bi. Ngeen ko xamee ba muy 11e édition ci ren, moom ci teewaayam ak tànnam moo ñu tànnal bis bi. Kon ñu koy fàttaliku bu baax, di ñaan Yàlla tas ci barkeem te Yàlla yokk yërmande te Yàlla teg loxoom ci njaboot gi, fu leen féete woon Yàlla féete leen fa ci barke Borom Touba. Di fàttaliku Serigne Cheikh Jëmbu Fall bi ñu koy sos tam, moo toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fall, Di kilifa ci ñun, di nijaay ci ñun, ndax borom kër gi di Cheikh Aboul Baraka, xam ngeen ni demee moom. Kon moom itam ñu ngi koy fàttaliku, kenn du ko fàtte sax, waaye di ko ñaanal Yàlla tas ci barkeem, Yàlla yokk ko ay leer, moom njaboot gam fa nekkal ak jago. Noonu la ñuy fàttali ko Baye Serigne Kane, doon jëwriñ ci liggéey bi, xam ngeen ko, Serigne Mouhamadou Kane, dañ ko xam ci turu Baye Serigne Kane. Maa ngi gis ci leen ci ak njabootam, Sëñ Abdou ak Sëñ Xaadim ñi ngi fi. Kon ñu koy fàttali ko bu baax a baax, tey ñaan Yàlla yokk koy leer, yokk ko yëggal, te Yàlla tas ci barkeem. Sëriñ Babacar Dieng, xam ngeen ko, moom itam daan sonn ci liggéey bi la. Moom itam gis ngeen ko dam ci daan taxawee, initiation yam ci doon def ak discours yeeg langue yu wuute yi nga xam ne moo ko ci dugaloon. Kon ñu koy fàttaliku moom njabootam gépp rek. Di fàttaliku Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké, Sëriñ Moudou Moustapha Fadilou Mbacké, daan bokk liggéey bi. Édition yi mu fekk lépp mosu ko wuute, ndeysaan. Da ko ànd ak ñun ba yëf yi jeex. Kon ñu koy Yàlla ñëw ci ak coobareem, ñu koy fàttaliku tey ñaan Yàlla yokk ko yërmande ak njéggal ci barke baayam bu tedd ba ak maamam yu tedd ya. Di fàttaliku borom kër gi itam nga xam ne moo ko jëndoon, jëloon def ko kër sëñ Mouhamadou Fadal, moo di Cheikh Mouhamadou Moussa Fadilou Mbacké. Liggéey bu rëy bi mu liggéey ci kër sëñ Touba, liggéey ko ci kër sëñ Fallou, kenn du ko fàtte, moo ko rakkam ju baax ja, Cheikh Amadou Lamine Bara. Di fàttali ko borom kër gi ñu jógee di Cheikh Amadou Mourtada, ndax yëf yi dafa jógee kër sëñ Touba ñëw kër sëñ Touba. Sëñ Mourtada mooy sëñ Touba, sëñ Fallou mooy sëñ Touba. Kon dañoo jógee kër sëñ Touba ñëw kër sëñ Touba rek, def jeeg sotti ci la. Cheikh Amadou Mountakha moo Mourtada ci ak yaatalam ak bëggam lu baax ak bëggam diine, ba nga xam ne ay këram sax daaw ko tudde kër yi sëñ Touba, kër Yàlla la ko daan tuddee. Waaw, bu ci kër yi muy sos bitim réew sax daaw ko tuddee kër sëñ Touba wala kër sëñ Mourtada. Te maa ngi wax barki démb ne su ko neexoon tudde ko kër, waxuma la kër sëñ Touba, waaye bu ko neexoon sax tudde ko kër sëñ Mourtada, te kon tam kenn du ko soppi, waaye daan wax kër Yàlla wala ma kër lislaam. Kon kooku yaatal na, xajoo na ñëpp, defoo na ñëpp, ànd na ñëpp. Kon bu ñu jógee këram ñëw këram, kon def ceeg sotti ci rek, sant Yàlla. Di siyaare waa Sénégal gépp nag, di sant ki soxna Maam Asta Mbàkke, yaa ngi ko dégg la, moom itam mooy kenn ci ñun, di sëñ Baara, te moom itam gis nga ne daan taxaw te leer dama ak njabootam mi ngi fi, daan taxaw ci bis bi, daan ci sonn, def ci ak njabootam, def ci àllam, def ci xalaatam. Ko kenn du ko fàtte moom itam, xam na ne bis moo lañ ko daan defal, ndax bisu maamama. Kon yooyu yëpp rek, te it loola ñoom ñu cee jàng njàng mu rëy ne ñoom foofee ñu nekk, Yàlla ñu fa nekk ak jàmm ak mucc ak wér ak njëggal. Ñun ñoo leen, dañ leen di fekki. Kenn ku nekk ci nag da lay wóor ne bis boobu, bis yooyu ñu am, da nga ko am. Kon nag nañ koy bàyyi xel. Yàlla na yéex ñun ñëpp, waaye Yàlla na yéex, waaye mënta ñàkk, ndax Yàllaa ko binde noonu. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, kullu man alayha fanin, kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Loolu la Alxuraan jàngale. Te dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa nee na bi mu jàngee ñetti kullu yooyu, mu wóor ko ne wax Yàlla, mu wóor ko ne dëgg la day am. Surtout nag Alxuraanul Karim du waxe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du jënd jëriñ bindee fi, du fanaan ci àdduna génn guddi, ndax xam ne lu ko jar nekku fi. Waaye nag Alxuraan a ngi fi, waxe Yonent baa ngi fi di sunna, jëriñ bindee fi yaa ngi fi. Sëriñ Tuubaa nafoon waraa la fi nekke fi subhihi wa masaa'ihi. Ñuy kon kooku, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñuy sant itam nag bokk yi te di fi jël kàddu, moo xam am ci français bi, arabe bi la, wala anglais, wala espagnol, wala français, wala arabe, ak ndax kàddu yi rafet na, matale na. Kon dañuy wax rek nag, shukran lakum jazilan, wax thank you very much, wax muchas gracias, jërë ngeen jëf, barakallahu fikum. Di sant itam ustaas bu tedd bi, Sëriñ Sow, ci kàddu yu rafet yi. Sëriñ Sow, Mouhamadou Lamine Sow, kàddu yi matale na lool, macha Allah. Daanaka li ñuy wax jëru ko woon, kàddu yi sant la ñuy def rek, waaye li ñu war a wax lépp wax nañ ko. Thème bi ngeen ko waxee di thème bu sensible, di thème actualité. Ni ngeen ko redressé, ni ngeen ko traité, wax mbirum famille, ni ko islam taxawee, ni ko islam jàppe, ni ko islam dëgërale, wékku ci nag delluwaay yu baax yu wér yi fi nekk, muy Alxuraanul Karim ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbindim Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nga xam loolu da ko bind ay yooni yoon. Te ñaari téere yooyu ngeen tudd, Mulayyinu Sudur, Mulayyinu Sudur, daanaka am na ñoo wax ne benn téere bi kitaabu Imam al-Ghazali la jël, ñu wax Bidayatul Hidaya, mu nazm ko, yokk ko, commenté ko, am yu mu ca yokk ak yu mu ca defar. Waaw, nga xam Sëñ Tuubaa ci mbindeem, da ngeen xam ne am na jamono yoo xam ne daan jël téere bu nekk mu tënk ko, def ko ay way. Kon noonu la njëkk defee Mulayyinu Sudur, dellu si waat tudd ko Munawwiru Sudur. Waaye lépp daanaka benn téere bi rek, Bidayatul Hidaya la basé bu Imam al-Ghazali, nazm ko. Waaw, maanaam def ko ay way. Ndax xam ngeen ne way dafa yomb jàpp, day yomb mokkal. Boo ko teg mbindum wesat, nga xam day xaw a diis. Ci njàngale mu rëy ma la ko daan def. Yooyu ngeen traité ko traité defin wu rafet rafet leer. Nga xam ne bu ngeen dégloo ñeenti langue yi, da nga xam ne daanaka yenn wax ji la, waaye langue yee wuute. Te loolu te liñ jublu rek mooy ñu xam universalité Serigne Touba. Ne Serigne Touba, appel am appel àdduna si la. Yaa ahla barri, yaa ahla bahri, udu li barri bahri saxaay. Ñëpp ci lañ bokk. Waaw, damay wax ne jën yi ci biir géej gi sax sëñ bi woo na leen pour ñu ñëw. Te Cheikh Sali bu mu koy melal daf ko ne: wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Naf'ul wara la ko wax, jëriñ bindéef yi. Wax ko jëriñ murid yi, wax ko jëriñ jullit yi, Waxu njëriñu sa njaboot, waxu njëriñ waa Touba wala waa Sénégal, alwara la wax. Te alwara ku dul Yàlla ci nga bokk. Kon Sëñ Touba njëriñ la ci ku dul, ci ñëpp ci àdduna, ku dul Yàlla yaa ngi njëriñu Sëñ Touba. Sëñ Abdoulaye Wilane tamit ñu ngi lay sant. Dégg nañ kàddu yi, macha Allah, génn na ci xol te rafet na, leer na, ëpp naa bañ a wax. Kon ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ñu insisté woon pour nga sànni kàddu. Sant Chérif itam, macha Allah, kàddu yi matale na. Kon daal ci gàttal rek mooy dafa am loo xam ne boo koy xool ci àdduna doo xam lu muy nuru. Yàlla ni mu terale doomu aadama ak ni mu ko safoo ak ni fu mu ko teg ak cër bi mu ko jox. Doomu aadama bëgg a ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñàkk fayda ba mbaam yeeg, golo yeeg, ganaar yeeg, bëy sax ëpp ko jëriñ. Kenn xamul lu muy nuru. Lépp nag boo ko doon seet, li ko waral rek mooy ni ko sëñ bi wax, ñàkk xam ak bàyyi diine, sori diine ak ñàkk gëm Yàlla. Ndax nit ki dafa war a am équilibre spirituel ak matériel. Benn côté bu mu ci ëppal rek mu feeñ. Waaw, ëppal ci côté matériel bu ëpp ba kenn xamul xaabaabal ga moo waral déséquilibre yi rek. Moo xam nit ki bëgg a wàcce boppam, summa radadnaahu asfala saafiliin. Asfala saafiliin googu Alxuraan waxoon, day mel ni ci lañ bëgg a dellu. Nit bu bëggee dem ba xar ëpp ko valeur, ganaar war koo bëgg, janax war koo ganaar, mbonaat ëpp ko ganaar, mbott sax ëpp ko ganaar. Mbott mu góor ak mu góor duñ bokk di sëy mukk ci àdduna. Mbokk mu jigéen ak mu jigéen, mbott mu jigéen, mbott ci boppam laa wax de, wala janax bu jigéen ba bu jigéen duñ mukk di ànd mukk. Nit nag di ko Yàlla terale, nga bëgg a dem wàcc sa bopp ba mbott yeeg ganaar yeeg ak janax yi sax nar laa ëpp valeur. Kenn xamul lu muy niru ci àdduna. Sori diine la ak ñàkk diine. Waaw, léegi nag def ko agenda boo xam ne dañ cee boole ay moyens, boole ci propagande, boole ci média, def ko programme boo xam ne bëgg nañ cee, boo waxee lu jëm sax ñu attaqué ci ba ëllëg, ba ëllëg. Te du dara, ñàkk nit rek la. Waaye nit ñi nite woon di def yëfi nit, ba léegi ñu ngi def yëfi nit. Boo wàccee yoru nit nag, nekkatoo nit, jaamoo Yàlla, gëmoo Yàlla, déséquilibre day am. Déséquilibre, donc sëñ bi waxee ni Yàlla machine appareil bi sax ki ko bind da cee boole notice ni nii lañ koy utiliser. Soo ko bëggee utiliser, jëfandikoo nii, defal nii, defal nii, defal nii. Soo ko bàyyee nag, defoo ko, doo ci am la nga bëgg. Yàlla mi ngi bind nag, teg ñu fi, indi te ni ngeen koy xamee, islam al kulliyat al xamsa la fi nekkee. Ay juróom mbir rek la islam bëgg a aar. Dañuy wax ne li ñuy wax fiqhul maqasid. Bu ñu xoolee islam bi dëgg, li texte yi bari la, Alxuraan ji rëy rëy, juróomi mbir la bëgg a woor, la bëgg a aar: diine ji ak bakkan doomu aadama, ak alal doomu aadama, ak waasu nit ki, ak sécurité doomu aadama. Mooy xifdu nafs, xifdu diin, xifdul maal, xifdu nasl, ak xifdu la, ni ñu koy waxeeti, ak xifdu nasl. Sa diine ji dañoo bëgg nga aar ko, moo tax ñu aaye bokkaale. Sa alal dañoo bëgg aar, Yàlla dafa bëgg ñu koy aar, moo tax ñu aaye sàcc ak addu kalpe ak tappale ak wuruj. Xeet bi Yàlla dafa bëgg ñu aar ko, moo tax ñu aaye njaxasoo góor ak jigéen ci lu dul mariage. Wax islam li mu xam mooy àdduna si lépp dagan ba mu des mburu lu dul lu texte aaye. Lépp a dagan rek ci wax ji ak jëf yi la ñuy wax ne lépp a dagan lu dul lu Yàlla aaye ci texte, nangam dafa araam wala nangam dañ koy sib. Su dul loolu rek li ko def dafa dagan ba mu des diggante góor ak jigéen. Diggante góor ak jigéen moom cosaan li mooy dafa araam, dara du ko daganal lu dul mariage. Te mariage day institution bu Yàlla def ngir teral doomu aadama, te da koy waajal di ko sëñ bi waxee. Bala ñu ko fas lañ koy seet, bala ñu ko fas moo ami seede, amuk can, ñu am lu ñu fa jàng, jàng fa Alxuraan, wax fa yonante bi, ñaan ca bala dara xew. Doom ji bala ñu ko juddoo danañ ko def tokkantal, ñaanal ko, danañ ko topp, bu waree fer danañ ko feral, danañ ko topp, danañ ko jàngal, danañ ko encadré bu fekk muy nekk mukallaf. Kon nit ki la Yàlla wot teral, nit ki la Yàlla warmaal. Yow nag nga jóg ne loolu lépp da nga koy xëy sànni, bëgg a yem ak xar yi ak janax yi ak muus yi. Waaw, ku moo tax yërëm la. Ñooñu duñu royukaay. Nit ku nite du roy muus, mbaa nga royum xaram, mbaa nga janax, mbaa nga roy ganaar. Nga dem nag ba ganaar gi ak muus meeg janax ji ak mbott mi ëpp la valeur. Kenn xamul lu muy niru ci àdduna. Boo ko defee bul toppandoo ak bëgg tukki wala bëgg lu baax wala bëgg xaalis. Te kat fi mu toll li tukki bi jafe-jafe, ku ci fësal ne foofu nga bokk rek ñu dimbali la. Boo fa demee itam, boo fësalee nag ñoom nga bokk, ñu dimbali la, nga am kayit, am lépp. Parce que agenda la, ay groupe ci bokk yu bari doole yoo xam ne yàqu nañ bëgg a yàqe. Moom dara baax, yàqu nañ bëgg a yàq. Waaw, am doole nag ba nga xam ne foo wax fi toll danañ la dugal fii, dugal fii, génn fii, te dara bëgg ci lu bëgg yàq. Ne xar yeeg bëy yeeg janax yi sax duñ ko def. Yàlla nañ ci Yàlla dimbal. Ndokk bi ngeen ko àggee ci traité foofu, parce que thème bi damaa def, dama joxe woon thème général rek, waaye digg ngeen boobu message bi ñu ci bëgg a def, ndax day thème actualité boo xam yàq na àdduna, yàq na lu bare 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 ci àdduna, te nit ñu bon bëgg a bonal nit ñi rek ñoo ko bëgg a jiite, te am ñu néew lañ. Réew moo ci dem rek ña doon baax ña ngay baax ba léegi.
Occident gi ñuy wax ba léegi, ña fa doon baax ña ngay baax ba léegi, ña ngay bañ nag ñu bañ ba léegi. Am na ñoo xam kenn ñi mu leen a wax ñaari tur wala juróom wala ñetti tur. Nit daal benn tur lañ ci xam, waaye ñaari tur moom xamuñu ko. Nit day am benn tur rek, góor jigéen, wala góor ngay doon baa nga jigéen doon jigéen, waaye ñaari tur moom xamuñu ko. Waaw, bu ko defee ku ko bëgg a xamloo nag, mu ngi la bëgg na la sànk na bëgg laa sànk. Waaye ñi doon baax ña ngay baax ba léegi ci Occident, ñi doon baax fi ñu ngi fi baax ba léegi. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ñu gën cee sax, te it ñu yëkk nag kenn bañ ñoo fëkk. Ñoo xam lu ñu xam, mën nañoo woyof ci kaw, mën nañoo laabiri ci kaw, mën nañoo ubbi ko ci kaw, waaye liñ gëm nag jàpp ko di ko doxal nañ ko jàpp. Kon boo watoo sa diine, wattu sa bakkan, wattu sa alal, wattu sam koom, da ngay wattu sa askan wi nag. Parce que askan wi mënuñoo jaxasoo, nit ñi bokkuñu. Anzilu naasa manazilahum, nit ñi mënuñoo yem mukk. Ndax Yàlla li ñuy wax ne bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër. Ndax Yàlla mi bind moo yemalewut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemalewut. Sëriñ Tuubaa mu tedd mi ñu àndal te Yàlla na ko Yàlla yaa fayal, dañoo wax ne ci biir ñam sax daawul boole ñi warta ànd. Jataay sax ñi daan toog, ñi war a toog ak ñooy toog. Am na ñoo xam bu ñu toogee day wax ne ku fa nekk diw ak diw, ñu ne diw ak diw nañ dem barab sàngam. Boole ñam sax da ko boole ñu warta ànd. Xam ne Yàlla yemalewut. Dañuy wax ne bu Yàlla bu ñu cër yëpp yemoon am ñu génn seen cër. Anzilu naasa manazilahum la seen sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kon bu ko defee rek, dañ leen a sant bu baax ci ni ngeen traité thème bi, ni ngeen ci àggee ba lii ci actualité nga xam ne mooy lëmbee àdduna, ngeen agsi ci traité ko façon bi nag ak jura ak shajaa ak courage ak xam-xam. Def ngeen ko courage, def ngeen ko xam-xam, ndax xam-xamu diine boo ciy wax, boo ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na rek, la ngay wax lu valable. Ñi ànd ak ñi bëgg lu baax dinañ ànd ak yow. Ña mel neneen nag moom sànk nañu rek. Alladina fi xulubihim marad, li Alxuraan tudde alladina fi xulubihim marad, ñi nga xam ne seen xol dafa am feebar, ñoom feebar nañ rek, ñooñu dañu leen a war a faj yi. Dafa am ñoo xam ne duñu royukaay, dañu leen a war a faj. Waaw, dañoo wax ne feebar, maanaam ñi nekk ci sën yi di for ay sagar ak defee, ñooñu dofuñu, dañoo feebar. Ñooñu dañoo feebar, dañu leen war a faj. Dof yi mooy ki jaxasoog nit ñi, di soli yére, di soli parfum, di watoo ko def yëf, te boo defee def yëfi dof, def lu kenn xamul, boo waxee waxi dof, buñ la séenee nga def yëfi dof, te teewul yaa ngay jaxasoog nit ñi, kooku moo dof. Waaye kii nekk ci sën di for sagar ak def yëf, kooku foofu dofut, dafa wéradi, dafa wérut, dañ ko war a faj. Waaw, fekk nag koo xam ne dañ ko war a faj nga koy toppandoo, loolu Yàlla dara jëru ko ci àdduna, àdduna ak li ci biiram jëru ko. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu modèle ci àdduna lépp, dégg ngeen li mu wax ne moo ko bàyyi ci àdduna, Alxuraan ak wax yonent, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëriñ bindéef yi. Lawla alxuraanul karim wa ahadisu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa sunnatahu wa naf'u naasi wa naf'ul wara ma bittu fi dunya layla wahida. Nee na bu toon ak loolu, Alxuraanul karim ak sunna si yonent bi ak njëriñ bindéef yi du fanaan ci àdduna genn guddi. Kon nag xanaa ñun tam lu ñu doy doy waar war koo roy ca loola. Suñu mënta jëriñ bindéef itam, bëgg a jëriñ suñu bopp, buñ bëgg a jëriñ kenn itam, bëgg a aar suñu bopp, bëgg a wattu suñu bopp. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Ñeen kenn gën góorgóorlu. Xam naa jotaay bi yàgg na, naaj wi tàng na. Ñu leen ci ndokkeel ci bis bi itam, te it ñuy ñaan ba mu gën a weesu fii nag, dem ba fu barab bu gën a rëy ci réew mi rek ñu ko fay taxawal. Ndax Sëñ Tuubaa mérite na lu ëpp loolu. Defal na ko àdduna, defal na ko diine, defal na ko réew mi, defal na ko àdduna ji, defal na ko diine ji, defal na ko réew mi, ndax léppam ci njëriñ li la. Loolu sëñ Cheikh Sidiya waxoon ko ko, da ko tënk ne Sëriñ Tuubaa am na ayib. Ah, boo koy wax te gaawoo léegi ñu dóor la de. Mu ne ñaari ayib sax la am. Boobu ña ayib bi mooy jaamu Yàlla ak jëriñ bindeef yi. Waaw, mu ne ko ni'mal aybu de mooy boobu, alhamdulillah, wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaa'i. Waxee noonu arab dañuy wax ne al madh bi ma yushbihu damm, da ngay tagg nit ki waaye day mel da nga koy kàll. Wa nafi, nafi isbaat. Waaw, maanaam léegi wa ma wa illa, da ngay wax ne Sëñ Tuubaa de am na ayib, ñaari ayib sax la am nee na. Ñu ne ko ah, gaawal de, léegi murid bi mbëkk la de. Mu ne ah kay, ñaari ayib mooy jaamu Yàlla ak jëriñ bindeef yi ci ay subaam ak i ngoonam, ci ay subaam ak i ngoonam. Te ni ma ko waxee, waxul jëriñ murid yi, waxul jëriñ jullit yi, waxul jëriñ taalibe yi, waxul jëriñ ak njabootam. Alwara la wax. Waaw, li Yàlla bind. Te alwara ku dul Yàlla ci nga bokk. Kon nag kooku ñëpp ko mu amel njukkal. Yàlla na ko Yàlla fay. Jërëjëf Sëriñ Touba. Jërëjëf Sëriñ Touba. Jërëjëf Sëriñ Touba. Jërëjëf Sëriñ Touba. Jaraw lakki Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ci la bokk nag, ndax sunu maam la te kilifa la te moo wane yoon wi. Te nee nañ mas nañoo wax ne mas nañoo fekk sëriñ bi taxaw toog naan: "Cey man ak Ibra Fall, cey man ak Ibra Fall, cey man ak Ibra Fall, Ibra Fall di gërëm naa ko, Ibra Fall di gërëm naa ko." Day far sëñ Mbàkke Buso agsi. Sëñ Mbàkke Buso xam ngeen ni bi nekk sëriñ bi, bokkam na ci ñaari wél yëpp, di taalibeem, sëñ bi yar ko, defal ko lépp, di borom xam-xam. Sëñ Mbàkke ne tekki ba sëñ bi dal, mu ne ko: "Ah Mbàkke, loolu ngeen fekk ngeen koy seedeel ku baax kooku de, buñ mënoon a xam lu mu def Mbàkke ba am loolu, ndax ñu am ko." Mu ne leen: "Damaa teg fa ma Yàlla teg, damaa teg fa ma Yàlla teg, damaa teg fa ma Yàlla teg." Ku xam nag fu Yàlla teg Sëñ Tuubaa bu nag mën ko faa teg, kooku beneen mbir la. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wa axiru da'waana, Yàlla nañ ko fekkaat yu bari lool. Yàlla na faj aaju yëpp rek, ni ko sëñ bi junjee rek, Fi am soxla, muy góor ñi muy jigéen ñi, ñëpp rek Yàlla na Yàlla faj aajo yi. Ñi bëgg soxna, ñi bëgg borom kër, ñi bëgg tukki, ñi bëgg liggéey, ñi liggéey ba def bëgg mu barkeel, ñi am njaboot, Yàlla Yàlla barkeel lépp.